Dañuy bëgg a singulariser Sénégalais yi entre ñi nekk au pouvoir ak ñi nekk ci opposition dans une affaire boo xamante nii dafa dem justice, ñaari Sénégalais séq ko. Amaana fa ñu daje la fa xew ba luy xew kenn yëgul, kenn fekkewul, ci seen diggante la. 2 at bari na, bariwul. Ñii ñi ngi jàpp ni dañuy yàkkamti mbir yi, waaye defe naa ku def seetlu dëgg-dëgg jàpp ni par exemple ku mel ni xale bu jigéen bi mu ko seqal 2 at a ngi nii mënul demal boppam marché dox comme sénégalais ordinaire, ndax fu mu jaar ñu ni sénégalais, ñu ni ajee ngi na le. 2 at yoo xamante nii heure bu ñu yëkkatee dossier bi yóbbu ko tribunal, bu doon rek bu ñu nee ëllëg woote nañ tribunal, woo nañu accusé bi wala woo nañu plaignante bi, dinañ jóg jóge seen kër dem. Defe naa lii ñuy dund ci ay jafe-jafe duñ ko dund, mais leneen daf ci laxasu. Effectivement, bu fekkee woo nañ la tribunal nga ni ëllëg kat woo nañ ma, sëriñ may jiiñ, waaye maa ngi wax képp koo xamante ni sama farandoo nga, na nga ñëw fekke ci mbir mi. Day jaadu ci état, je ne parle pas de parti politique. Ci république lañ nekk, am ñoo xamante ni ñoom la ñuy dénk lu ñuy wax l'ordre public. L'ordre public qui renferme la tranquillité, la salubrité, jàmm de manière générale. Su ñu gisee ni kii kat woote bii mu woote mën na indi jafe-jafe, jóge ci ñi mu woo wala mu jógee ci ñeneen ñoo xam ne raaxaloon nañ ci, et c'est souvent le cas, day jaadu ci l'autorité bi nga xam ni moo yore ordre public mu jël ay matukaayam. Donc souvent dañuy critiquer pourquoi ñuy génne la police, pourquoi ñuy génne la gendarmerie. La réponse, elle est toute simple, elle est toute donnée. Bu doon dañ la woo nga jóg wuy ji, kenn du woo police, kenn du woo gendarmerie. Waaye suñu la woowee nga woote, te la ngay woote mën a indi jafe-jafe ci dëkk bi, dina jar gendarmerie, police pour fàggandiku, parce que ñooñu dañuy def lu ñuy wax prévention. Et très souvent d'ailleurs, c'est le préfet, comme moom mooy l'autorité de police par excellence, moom mooy jël matukaay yooyu, réquisitionner la police ou la gendarmerie pour ñu ñëw aar askan bi. Maintenant def na 2 at, defe naa bi mu xewee ca saasa ña ko séq ku si ne la nga waxoon tey moo yegg si.